Cheikh Moustakhin Dia, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges. Cheikh Moustakhin Dia, yow yaay ki jiite département contrôle ca direction des réseaux et services ca ARTP, di autorité de régulation des télécommunications et des postes, di bànqaasu nguur gi nga xam ne lépp luy téléphone ak internet ak poste ak lu koy nuru, yéen lañ ko dénk. Tey nag wér-gu-yaram la ñuy waxtaan ak yéen, ndax am na ndaje boo xam ne da ngeen ko amal ci Ndakaaru, yéen ak ministère de la santé, ci njeexital gi antenne yeeg émetteurs yeeg téléphone yi am ci wér-gu-yaramu nit ñi. Li ñu yàgg a wax ci Sénégal, onde yi nga xam ne mooy daw ci jaww ji ci biir dëkk bi te am lu muy def ci nit. Est-ce que am na ay xayma yuy wane ni antenne yeeg émetteurs yeeg téléphone yi jege nit ñi di nekk seen nopp ak ñu koy teg seen dënn ak ñoom seen, am na lu mu def ci askan wi, ci nit ñi, ci seen wér-gu-yaram?
Jërëjëf Babacar ci laajte bi. Balaa may tontu ci sa laajte bi rek, ma gën a wax un peu ci lan mooy rayonnement ci boppam, mooy li ngay wax onde yooyu di émetteurs yi ak récepteurs yi di joxe. Sooy seet ci kàllaama tubaab, dañu ne rayonnement mooy lu ñuy woowee en terme général une forme d'énergie en mouvement. Léegi nag énergie boobu di génn ci, comme ni nga koy waxee, ci
Ci antenne yi.
Ak antenne yi yooyu dafa nekk ci ñaari pàcc. Am na yoo xam ne sooy seet mooy yi fréquence yoo xam ne eggul 300 giga, mooy téléphone yi, mooy rajo yi, micro-ondes yi, yooyu yëpp, yooyu la ñuy woowee rayonnement non ionisant. Beneen pàcc bi nag mooy yoo xam ne fréquence yi ñuy utiliser ëpp na 300 giga, yooyu la ñuy woowee rayonnement ionisant.
Mooy yu grave yi.
Yooyu nag moom mooy comme Moom mooy gën a grave, moom la ñuy utiliser.
Moo gën a grave. Yooyu ci yan lay jóge, ci yan xeetu antenne la nekk?
Yooyu nag soo koy seet ci source radioactive yi la. Yooyu bokkul ci suñu domaine de prédilection. Ñun ci lu ñuy gën a saytu.
Rajo yi ñuy def hôpital.
Voilà, yooyu la. Looloo tax sooy def rajo yooyu, dañ koy gis ne dañ lay protéger yenn kii bu pare, ñi koy def sax ci benn néeg boo xam ne dañ ko genre case de Faraday, nga xam ne yooyu du échappé wu, parce que yooyu ñooy indi radioactivité. Mais léegi ñu ñëwaat ci rayonnement non ionisant yi yoo xam ne antennes yi ñoo koy joxe. Yooyu nag ci saytu yu njëkk yu def mooy ak fu mu nekk nii développement wu téléphonie bi ak antennes yi nuñ ko installé ci biir dëkk bi. Xam nga antenne yooyu ñu installé moom mooy tax nit ñi di mën a am réseau. Ça veut dire que antenne yooyu dañ ko war a lu mu gën a jege nit ñi quand même, loolu mooy tax nit ñi réseau bi ñu mën a am réseau.
Am na téléphone yu jël seen antenne teg ko ci kaw ay kër, ay immeuble.
Voilà.
Di fay waa kër gi. Est-ce que yooyu baax na? Ñun sax am nañ ko fii de, foog naa am Georges amul bu fi nekk.
Loolu laay wax. Xam nga antenne tamit il faut mu jege nit ñi pour ñu mën a am réseau bi. Su soree tamit, foofu sax la ñuy gën a wax, foofu la danger bi sax gën a nekk. Mais dinañ ci ñëw bu si kanamee ci ak téléphone yi. Léegi nag ci saytu yooyu, foofu la OMS di kàngam bu ñu dénk lépp luy wér-gu-yaram ci àdduna bi njëkk def ay saytu ci lan la onde yooyu ngay wax mën a indi ci wér-gu-yaramu nit ñi. Bu paree mu dénk ko ay organismes yu mel ni Union internationale des télécommunications pour ñu continuer saytu bi, xool yan mesure la ñu mën a teg ba nga xam ne limite yu yoo xam ne onde yooyu du am impact trop ci santé bi. Mu dénkaat ko beneen commission bu ñëwee commission internationale pour la protection contre les rayonnements ionisants. Ñooñu nag ñoom ñoo ci seen gëstu ak seen càmbarte, ñoom ñoo génne léegi ay limites yoo xam ne antennes yi waruñu dépasser limites yooyu. Te limites yooyu suñ ko dépassé wul, amagul luy wone ne que loolu mën na affecté wér-gu yaramu.
Justement, lan la mën a, ban njeexital la mën a am ci wér gu yaramu nit?
Waaw, xam nga sooy seet onde yi tamit, comme lu ñuy waxee, ah donc énergie lay dégager. Donc énergie boobu moom énergie boobu ak fréquence bi moom mooy yóbbu énergie bi. Léegi nag loolu lu mu mën a indi ci gi mooy juste, mais amagul nag lu koy firndeel, ah ci parce que amagul benn étude boo xam ne mën nañ ne que onde yooyu su laalee nit ki Wala mu jege ko wala mu yàgg ci environnement boobu, am na loo xam ne ay yaram yu tàng lay mën a indi wala yu mel noonu, parce que loolu la nit ñi di gën a sentir ci seen bopp. Soo yoree sa téléphone par exemple, nga teg ko sa nopp lu yàgg di wax ak moom, da ngay niroog da ngay sentir ne yow sa bopp wala sa nopp fi nga ko teg dafay xaw a tàng.
Fi ci tëf tëf yi itam du ko defa wala bokku ci?
Non, tëf tëf yi moom loolu mën nañ ko, dinañ ko wax bu si kanamee. Loolu ci mobile, ci téléphone bi la ñuy wax, ci terminal mobile bi ci boppam.
Loolu téléphone portable.
Voilà, téléphone portable wala Bluetooth wala genre yu mel noonu. Te loolu am nañu Non, bon, këf yëpp yoo xam ne, xam nga yooyu yëpp ay émetteur récepteur la, te yooyu yëpp dafay utiliser ay fréquences.
Bluetooth ci la.
Te léegi yooyu yëpp, comme wax, am nañ ci ndigalu suñu directeur général monsieur Abdoul Ly, boo xam ne année yii di ñëw dinañ commencer saytu léegi nag téléphone yi ci boppam ak lépp luy équipement radioélectrique yooyu di dugg ci biir dëkk bi, ñi mën a xool est-ce que norme yi ñu ko war a defaree, est-ce que fréquence bu mu war a doxee, est-ce que puissance bu muy joxe, est-ce que yooyu yëpp mi ngi méngoo.
Mais yéen lañ dënk ngeen di natt loolu yëpp. Ñi fi am ay antenne, émetteur récepteur. Yéen lañ dënk ngeen xool ba xam ñi ngi sàmmonteeg li yoon wax ak li baax ci nit ñi. Est-ce que enquête ngeen ba xam ni ci dëkk bi am na ñu fi samp ay antenne ak jumtukaay yoo xam ne day génne ay ondes yuy dem ci biir nit ñi ci seen yaram?
Voilà, ah ok, donc ci laajte boobu Babacar, donc looloo tax fu mu nekk Sénégal, à l'instar des autres pays du monde entier, fu mu nekk ni suñu code de communication électronique moom moo njëkk teg base boobu, jox ARTP effectivement sañ-sañu mën a vérifier luy antenne yooyu di génne. Ñu ñëwaat ci décret, benn ci décret applicatif yu loi boobu ci mooy luy relatif aux fréquences. Foofu la waxee autorité de régulation mu jël ay matuwaayam, def ay jàmbat, xool yan limite la ñu mën a teg ci dëkk bi pour xam ne onde yi ak antenne yi duñu mën a dépasser loolu.
Mais est-ce que opérateurs yi ak ñiy def, ñiy teg antenne yooyu, est-ce que ñu ngi sàmmonteeg yu ni mel ngir protéger population yi ci RNI yooyu noonu?
Effectivement, donc comme lu mu ko waxee, donc ci la ñu jëlee la décision pour fixer valeur yooyu. Léegi nag ba ñu ko tegee ba pare, donc il fallait ñun ñu jóg wër dëkk bi pour xool antenne yi ñu teg yëpp, nuñ ko tegee ak nan lañ ko tegee ak yan puissance wala yan valeur les antennes yooyu di joxe. Foofu nag la ñu wëree quand même Sénégal yëpp, 46 départements yëpp la ñu wër, antenne yu opérateur yëpp ak même yoo xam ne du opérateur yee ko moom, mais ay antenne la ñu def càmbar bi. Bañ ko defee nag, loolu la ñu ci étude bi ñu def ba génne résultat yi, moom la ñu bëgg tey won ko askan bi, jox leen ko.
Mosal ñu ci tuuti kay, ginnaaw yaa ngi fi toog.
Waaw, wante comme maa ngi dëgg la, merci, waaw, mais tamit xam nga primeur bi dañ ko bëgg a jox askan bi yëpp ñu yëgandoo.
Mais askan waa ngi déglu.
Waaw, ñi ngi déglu certes, mais dañ ko bëgg a lu ñu ko bëgg a woo joxe mooy invité leen yéen ñëpp ci événement bi ñu organisé léegi nii bu si kanamee.
Mais de façon ramassée, lan la, de façon résumée, résultat yi lu mu joxe?
Résultat yi dans l'ensemble, mën nañu wax xel mën na dal. Léegi nag mënuma joxe les valeurs exactes boo xam ne moom mooy firndeel li ñuy wax, mais yooyu bu si kanamee rek du yàggatul di ngeen jot.
Xam ci Radisson la ci Ndakaaru ci suba gi, yéen ak ministère de la santé, mais bëgg nañu xam itam, ginnaaw bëggu leen ko siiwal léegi, ñan ñoo jéggi sart yi, def na ko sudul noonu ci wàllu sampum antenne rajo yeeg télé yi wala këru téléphone yi, ñoom Orange ak Tigo, Expresso wala ñeneen, ndax armée bi sax ak état bi ci boppam am na ay antenne itam moom yu muy jëfandikoo.
Waaw, loolu laa wax sànq, tous les exploitants mooy ñëpp ñoo xam ne ñi ngi jëfandikoo antenne yi di, parce que antenne yi moom mooy tax jokkalante bi ci wàllu communication, ci wàllu internet, ci wàllu lépp. Même rajo bi ñuy wax pour nit ñi dégg ñu, antenne ngeen samp pour lu ñuy wax ni ñeneen ñi mën cee jot. Ça veut dire que def nañu, xool nañu panoplie bi yëpp, mais bii étude bii ñu def nii dañ ko jagleel quand même téléphonie mobile bi, ndax ñoom foofu la askan bi gën a xaaree Foofu la ñu gën a tiitee, foofu la ñu gën a am ay laajte, ay lu ñu mën, ndax bëgg wóor na ndax antenne bii, parce que ñooy ñoo gën a jege nit ñi tamit. Sooy seet, xam nga rajo yi peut-être am benn point rek ngeen ko def, parce que ak benn hauteur bu xaw a kawe pour mën a dem fu gën a sori. Mais téléphonie bi, il faut mu jege nit ñi pour ñu mën a am lu ñuy wax couverture.
Këru téléphone yi, seen antenne yi ñuy teg ci kaw ay immeuble di fay borom kër, est-ce que danger la wala dara newu ci?
Non, mënuñu ne danger la, parce que comme lu ma wax, xam nga antenne bi foofu mu jege nit ki, pour mu jege nit ki, pour mu mën a am réseau, mën a wax, nga xam ne du ne dama perte réseau wala yu mel noonu. Léegi nag loolu moo tax antenne yooyu ñu samp, il faut tamit ñun ñi gëstu xool est-ce que nuñ ko installé baax na, est-ce que lu ñuy nuñ ko configurer, mooy luñ ko càmbaree wala lu muy génnee ci ay puissance, est-ce que loolu méngoo naag norme charte dëkk, charte yu ñu teg. Loolu yëpp ci étude bi lañ ko xool. Léegi te loolu, comme lu mu ko waxee, bu si kanamee rek.
Ban mooy zone yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a exposé? Zone rurale wala zone urbaine yi?
Sooy seet quand même, parce que balaa ñuy dem dañoo def cartographie pour xool fan la antenne yi gën a nekk, parce que il fallait que étude bi ñi def ko fu antenne yi nekk, pas ñuy wër rek dëkk bi di xool, mais fu antenne yi nekk. Te sooy seet environ, waaw, mën naa wax 40% wu antenne opérateur yëpp, soo leen boole, ñu ngi ci biir Dakar. Waaw, 60% ñoo nekk ci yeneen région yi.
Léegi téléphone yi.
Waaw.
Nga tëdd di charger sa téléphone, mu ne sa wetu bopp, nga fanaanee noonu, wala nga yor Bluetooth utiliser ko journée bi yëpp, est-ce que mën ngeen joxe ay tegtal ci nan la ñu war a def ak sunuy téléphone ak yeneen yi ñuy jëfandikoo tey génne ay ondes?
Waaw, laajte bu am solo ngi noonu, parce que comme ñun ñëpp a yore téléphone te moo ñu gën a jege sax, yoo xam ne fu nekk moom la ñu yore. Donc exactement, donc téléphone yi aussi dañuy génne ay ondes, parce que fu mu nekk lu téléphone bi day jéem a connecté wu ci station de base bu ko gën a jege pour nekk ci réseau bi, nga xam ne su ñuy woo Babacar, dinañ la système bi dina xam fan la Babacar féetoo, ñu mën la jot. Léegi nag loolu ay puissance bu téléphone bi di joxe pour connecté wu ci station de base. Comme lu ma waxee, fu antenne bi gën a sori, téléphone bi di gën a joxe doole pour mën a seet fa ana réseau bi. Léegi nag ci téléphone yi, donc am na ay tegtal, comme bañ ko di ko def si sa poche dënn, parce que xala xam ne dañ nekk bon puissance ba muy génnee ak corps humain bi tamit wóorul tellement. Bon, pas wóorul sax, mais bon, j'utilise un mot assez corsé, mais parce que mais dañu ne quand même ñi mën ko soreel lu wàllu dënn bi, xol bi aussi.
Kon de def ko ci poche pantalon yi tam wóorul de.
poche Pantalon yi, ah bon, moo gën a daal xel sooy seet. Léegi beneen bi tamit mooy yàgg ci téléphone. Yàgg ci téléphone bi, su dee da nga war a yàgg, on te préconise nga utiliser casque, nga xam ne téléphone bi du nekk en contact direct.
Casque bu am fil wala.
Filaire.
Filaire ou Bluetooth. Mais Bluetooth bi, comme lu mu ko waxee, dafa am ay normes aussi, parce que yenn yi tamit mënul am benn puissance boo xam ne waru ko dépasser. Mooy comme téléphone yi tamit am na ay puissance yoo xam ne téléphone bi ci boppam mënu ko dépasser. Te loolu, comme nu ma waxee sànq, am nañu ndigal pour commencer saytu téléphone yi di dugg ci biir réew mi ak.
Justement, fa laa bëggoon ñëw. Est-ce que contrôle bi war ñu ngi koy def? Ndax ñiy defar téléphone bëri nañ, Bluetooth yi ni ñu bëree ci biir réew mi, boutique boo dem ay c'est des milliers de Bluetooth yi ñu fay jaay. Est-ce que respecté nañ contrôle ba ci war, ñu ngi koy def pour xam ni normes yi respecté nañ ko yi ñuy jox?
Waaw, xam nga ci même ma ñëwaat tuuti ci code bi tamit, dafa nekk équipement radio électrique buy war a bu ñuy dugal ci dëkk bi wala bu ñuy jaay ci dëkk bi wala bu ñuy utiliser ci dëkk bi, dañ ko war a agréé. Ku koy agréé, ARTP moo koy agréé. Loolu tamit ñu ngi ci liggéey ak service douane yi, ndax loo gis équipement buy ñëw, soit su awul port, aéroport lay jaar wala ci yeneen frontières. Ñu ngi liggéey ak ñoom. Fu mu nekk ni équipement bu mënti ñëw, douane da koy arrêté, laaj, xool, laaj ñu est-ce que équipement bi c'est agréé, est-ce que noonu. Léegi nag ñun ci suñu liggéey tamit ñu ñoo war a saytu équipement yooyu, agréé ko, xool norme yu muy utiliser. Am nañu aussi benn laboratoire Boo xam ne ñu ngi koy mettre en place ren bi, dina commencer saytu lépp lu niroog téléphone ak lépp lu niroog équipement yoo xam ne à faible et faible puissance, faible portée.
Est-ce que onde yooyu di génn ci téléphone yi mën na am lu mu def ci courant? Nga jëfandikoo courant ci kër gi, forcément da ngay jëfandikoo courant boo war a charger ak yooyu. Est-ce que mën na am ay problème ci onde yi jóge ci téléphone bi lëkkaloo courant bi ba jur lu loo xam ni du neex?
Waaw, xam nga même courant bi sax fréquence la, c'est du 50 hertz. Loolu tamit dinañ ko jël en compte. Courant boobu ngay charger sa téléphone, si le téléphone, comme lu mu koy waxee, est normé. Xam téléphone dafa am ay normes yoo xam ne su dee remplir na yooyu yëpp, am na ay tests yoo xam ne usines yi ba ñuy balaa ñu koy teg ci marché bi, yooyu yëpp dinañ ko saytu. Mooy lu ñuy waxee sécurité électrique. Dinañu xool électromagnétisme, dinañu xool en termes de spectre de fréquence. Yooyu yëpp usine bi balaa muy teg équipement boobu, yooyu yëpp dina ko saytu. Te loolu tamit moom mooy tax ay comme ni ñuy waxee accident sooy parce que di nga gis am na ay ñoo xam ne dañuy wane ci YouTube bi wala yooyu ay téléphones yu explosé par exemple ñuy chargé. Mais yooyu yëpp, soit c'est des défauts de fabrication, loolu war mën na am, wala aussi tamit ay téléphones yoo xam ne c'est des téléphones contrefaits yoo xam ne respecté wul norme yu ñu ko war a defaree.
Ci wàllu woowu ba léegi, charger téléphone en même temps.
Mais Georges wax noonu am solo de, téléphone bu originalul wóorul. Am
Téléphone bu original.
Bu fekkee du original wóorul.
Original, ça veut dire boo xam ne maison mère bay ko defar. Xam nga tamit téléphone lépp, loolu laa lay wax sànq, téléphone bépp bu ñu mënti defar am na ay test yu ñu def ci téléphone bi. Léegi nag test yooyu su dee
Loolu mooy original, waaye bu dee fekkee du original.
Bu dee Contrefaçon.
Contrefaçon la. Est-ce que wóor na?
Contrefaçon mënta wóor ci Ci lépp.
Mënta wóor. Ayca Georges, leer na. Ayca Georges.
Ah, laaj bi moo nekkoon di charger téléphone itam nekk di wuyu. Déjà ñaar yëpp dañuy dégager ay ondes, comme ni nga ko waxee, courant beeg ak téléphone bi ci wàllu boppam.
Voilà, donc loolu tamit c'est pas recommandé. Sooy xool ci texte yu ICNIRP wax ak OMS yëpp wax, c'est pas recommandé di brancher sa téléphone en même temps di ko utiliser. Waaw.
Léegi daanaka ay secondes rek moom des, waaye yéen waa ARTP itam leen askan wi di ŋàññee mooy ni ngeen di bàyyee waa Orange, Free ak Expresso ñuy def leen neex, rawatina antenne yi. Am na ñu amul réseau, am na ñu envoyé fii message léegi ne yóbbu woon nañ lettre ci yéen, waaye dara defagu leen ko. Mooy ñi dëkkee ay cité kaay baax ak ca ñàkkul rab ak ñoom seen amuñu réseau, te yéen a ngi leen di seetaan. ARTP itam loolu bokk na ci li sooxel sox-sox yi am ci liggéeyam.
Waaw, ñàkkum réseau bi ak réclamation yi ñu ngi koy jot et ñu ngi koy traité. Donc am na beneen département boo xam ne ñooy def qualité de service bi, ñoo ñi ngi koy saytu ak opérateurs yi, ñi ngi ciy liggéey. Donc am na ay investissement yu opérateurs yi war a def at bu nekk, te ñu ngi leen di pousse ci loolu. Léegi ma juste ma terminer ne aussi que daje tey bi ak, comme ni ko waxee départ bi, ak ministère de la santé lañ koy defal. Te aussi on a mis en place benn comité technique ak ñoom pour càmbar lépp loo xam ne am na impact ci wàllu ci antenne yi, ci wàllu santé bi. Parce que comme ñoom tamit ñoo am nañu luñ ci war a wax. Bisimilah.
Jërëjëf Cheikh Moustakhin Dia bu ARTP, jërëjëf Georges, ñu ngi ziar Fati yendu ak jàmm.